Jërë ngeen jëf ci ànd bi ci seen chaîne YouTube bu Tas Info. Ñu ñëwati rek ci niñ ko doon defee ci waxtaan yin doon def mu jëm ci dundu ki nga xamante ni moo di Cheikh Mor Diouf Diatty, bokkoon ci mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikhouna Ahmadul Khadim. Ñu wéyale rek di ci ànd tamit ak Serigne Modou Awa Balla Diouf, nekk ab sët sëtaatam. Ñu naan ko sëñ bi, kon ginnaaw bi nga xamante ni waxtaan nañ bay paase ci laata sëñ bi dem ci géej gi, tey nag ñu bëggoon nga dikkal ñu rek ci doxalinu Cheikh Mamour Diouf Diatty ci bi nga xamante ni Serigne Touba nekk na ci tukkib géej gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbokk yi baaxoo di ànd ak ñun, di wax ni Serigne Modou dégg nañ laaj bi. Taxawaay yi nga xam ni sëñ Mor Diouf Diatty borom sowu jant doon na ko taxawee ci ginnaaw bu sëriñ bi nekkee ci géej gi. Waaw, borom Daarul Muxti mi nga xam ni moom la Serigne Touba Xaadim Rasul dénkoon yoon wi, sëñ Mor Diouf Diatty dafa gën a feddaliwaat ak laxasaayam ci moom, fonk ko lool, jàpp ko lool, déggaloon ko lool itam. Lu musa am ginnaaw bi sëriñ bi nekkee ci tukki géej gi, yut na ko borom Daarul Muxti. Fu borom Daaru Muxti musa nekk ak njabootu sëriñ bi, haddiyee sëriñ Mor Diouf Diatty borom sowu jant fekk na ko fa. Borom Daarul Muxti itam gërëmoon na ko lool. Boo demee ci way bay la mi ngi koy wax ni maam Thierno moo ko seereel sëñ Mor Diouf Diatty, muy aw fit ak njàmbaar ak dëgg ak dogu, gën a feetliwaat la saayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu moom borom Daaru Muxti moo ko seereel sëñ Mor Diouf Diatty borom sowu jant. Kon day mel ni moom ku amoon ab taxawaay la ci ginnaaw sëriñ bi, bi sëriñ bi nekkee ci géej gi. Ci biir loolu itam ci la wéyal di sanc ay dëkk, ci la wéy di sanc ay dëkk, sanc na luy tolloo juróomi dëkk, samp ay daara, teg fa ay jëwrin, di tàggat mbooloo mu baree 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 bari, ngir fexe ba jamono ju nekk muy def ci ñoom li sëriñ bi defoon ci ñoom. Waaye itam fexe ba jamono ju nekk muy man di am hadiye yoo xamante ni hadiye yu takk lay doon, mu koy indil borom Daaru Muxti. Diirub juróom-ñaari at yi Sëriñ Tuubaa am ci tukkib géej gi yu teg ay weer, ci lii la borom Daarul Muxti nekkoon, ci lii la Sëriñ Mor Diouf Diatty nekkoon. Kon ci ginnaaw borom Daarul Muxti ba ni sëriñ bi ñibbisee, bi sëriñ bi ñibbisee sax wax nañ ni daa wax ni man moom damay toog di diglu ndigal, ki ma dénkaane woon jël si wu ma, ki ñu ma dénkoon itam delloowu ma. Nga xam ne loolu moo tax mu gën a wéera tax laa xam ak borom Daarul Muxti tudde maam Thierno ñeent ci ay doom. Nga xam ne am na ñeent Thierno yuñ xam, yoo xam ne ñun xam lañ, mën naa am sa ëppoon na ko, ñoo ñëpp borom Daarul Muxti la leen tudde, ngir fonk bu mu ko fonkoon, ngir jëmi sëriñ bi leen boole woon sëñ Moodu.